Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi sant Seexul Xaddim Xadim Rasul, di nuyu mboolem kilifa ak diine yi nekk ci réew ak biti réew. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Am mbégte di jàkkaarloog yéen ci dimanche june bu ko jot maye, ñu del si waxtaan ak yéen ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum actualité biir réew mi, comme niñ koy faral di defee. Tey nag ñu bëgg a ñëw waxtaan ci ñaari point yoo xam ni dañ ci laayante biir, ndax réew mi foofu la toll. Daañu waxtaan tey ci Assane Diouf mi nga xam ni gis nañu ko la fois passée ca buntu police, mu yëkkati kàddu ba wax ci fal gi ñu fal Ousmane Sonko, muy doxalee nu ko neex. Mu ni comme ñoo la faloon, ñoo la fiy jële tegaat fi keneen. Loolu lépp dinañ ci ñëw bu àndee ak dogalu borom bi. Assane Diouf nag nekk koo xam ni ku am esprit de dépassement la, maanaam ni muy waxee ci nit noonu lay bëggee ko wax ci moom. Maanaam moom amul problème que nga am gis-gis ci ay xalaatam, nga indi ci sa xalaat. Ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko jaajëfal. Dinañ ci dikk. Keneen ki ci des mooy Karim Xrum Xax. Ginnaaw bi nga xam ni gis nañu ay attaques, yàgg nañ ko gis sax, du benn yoon kese, mu koy jëmale ci koo xam ni suñu kilifa la, muy Alaaji Sanjogu Mbeng. Dinañ ci ñëw léegi bu àndee ak dogalu borom bi, waxtaanee loolu lépp. Di gërëm sous préfecture bu Ndaam, gërëm préfet bi nga xam ni ma nga fa ak liggéey bu am solo, taxawaay bi mu fay def. Di wax ñooñu Touba ak ñi dëkk Touba, liggéey bu rëy bi nga xam ni état bu Sénégal liggéeyal na ko Serigne Touba ci dëkkam bii, ba nga xam ni man ak ñi may seetaan ak ñi dëkk ci dëkk bi xam nañu ni bu dee ak caay-caay jàpp leen wala ñu nekk leneen, xam nañu ba xam lan la état bi defal réew mi, rawatina dëkk bii di Touba. Ndax dafa am ñu Yàlla dénkoon réew mi, bu ñu daan ñëw ci dëkk yi, ñaari ay mallette la ñuy indee ko def yëf. Gis nañ sax ab ministre de l'intérieur bu jëlub saak def ci nangami million, tudd ko, jox ay nit ci jafe-jafe yu fi amoon. Te loolu di aw jëfalinu, aw jëfin wu ñaaw, wu salte, wu bon, woo xam ni itamit loolu du noonu la ñuy jëfee. Ñaareel bi mooy c'est la première fois nga gis ab état génne moyens yu toll nii, mu nekk ay matériel yoo xam ne dafay jariñ ki ne ci jafe-jafe, te du dafa génne ab limub xaalis rek wane ko cib saag ni mi ngi nii. Loolu nag ba fii may wax ak yow, dañ ci sant état bu Sénégal, rawatina gouvernement bu président Diomaye ak premier ministre am ak ñi mu àndal ñëpp, ba ci Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moo ne ci mbirum ndox mi. En tout cas ñun waa Touba bég nañu ci doxalin wu yees bi am ci mbënd ak ci jàppale ñu ne ci ndox. Ñun yëg nañu ko, en tout cas jaajëf. Waxtaan wi nag tey dana nekk ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi danañ waxtaan ci Karim Xrum Xax ak ki nga xam ni daf ko attaqué, jëmale ay kàddu ci moom ci audio yi ñu dégg ñu ni moom la. Te moom c'est pas la première fois Karim yëkkati ko teg ko ci Sandiogou Mbengue, c'est pas la première fois. Di ngeen xamit jëmm jooju mu ko teg ci kawam mooy kan ci ñun li ñu xam bi ñu ko fréquenté ak léegi, muy Sandiogou. Karim Xrum Xax dafa ne ci dëkk bi ni dafay xeex ay valeur, te ma jàpp ni kuy xeex ay valeur daa war a fekk yow nga incarné ay valeur ci yow. Nit ñi ñeme sa làmmiñ, ñeme sa jikko, waaye ñeme sa taxawaay ak it ñeme ci li nga xam ne moom mooy say engagement. Ndax mënoo nit ñoo àndal ren, bu déwénee doo ànd ak ñoom, di xuloog ñi la faj ba nga feebaree, xuloog ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci rab bi, Xuloog ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci seen association ak seen mouvement yi, ba xuloog sax ki nga xam ni moo la jëlee fii Sénégal yóbbu la ca yontu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga dem ziyaare ji ko. Dafa am yoo xam ne bu la ko nit defalee, lum la mën a wax ci àddina, soo xuloog moom doo nit, soo jàppanteeg moom doo nit. Mi ngi mel ni rek tey ma xëy ñu ni Souhaïbou de ki ko jàngaloon alxuraan di Sëriñ Yoro, Souhaïbou ngay jàppanteeg moom. Maanaam ñi xam dañ naan man du ma nit. Wala ñu ni Souhaïbou kat ki ko jàngal métier di Sëriñ Diop ca Caaro yi, ñoo ngi koy nuyu, Souhaïbou ma ngay xuloog moom. Ñi xam dañ naan Souhaïbou du nit. Karim nag, ñi ñu xam ci àddina ñi ko mas a defal teraanga ñëpp xuloo na ak ñoom. Man Souhaïbou am na sax ay mbir yoo xam ni ay nit Karim dina leen ko wax man ba mu yegsiwaat ci man, ci loo xam ne jafe-jafe bu fi amoon la, te man taqew ma ci, laalew ma ci, muy ndawam soosu mu amaloon jafe-jafe ca bitim réew ci mbiri imam Alioune Badara Ndaw yi. Loolu wóorul na internet bi te xamuñu ni man Souhaïbou ba ma ciy jot, jot naa ci presque 2 at ak lu teg. Rajo yi di ci doog a jot, ci lañ ko publier. Mais man mi ko jot xamul ni boobu man xaw ma Karim, aw ma numéro am, te dama doon xeex ak kooku noonu ni ko bul def lii, bul def lii, ndax nangam Karim, ndax liñ koy wax lépp am na ak amul, yow yaa ko xam, yaa jëflanteeg moom, mais bàyyil nangam parce que am na fu ngeen jaar te nangam ak sàngam. Yooyu yëpp ak la ma ca def, Yàlla buur bi laa koy seedeel, Yàllaa ma koy fay, Yàlla xam na lan ma ca def ak la ma ca deful. Waaye xam naa ni bu ko Sénégalais yéexee jot ba mu agsi woon fi mu agsi, man la. Te it ma xam ci leneen lu bokkul ak li Sénégalais yi dégg ci internet bi, te loolu duma ko wax ba àddunay tukki. Te ndaw soosu xam naa ne du ko waxaat ba àddunay tukki, parce que tey Yàlla may na ko borom kër bu baax, ma ngay sëy ca bitim réew. Maa ngi koy nuyu, di nuyu njabootam, di nuyu famille yëpp, di ndaw si jub. Loolu parenthèse la bu doon indi rek pour wane des fois ki naan man diina lay xeexal day wër di wax ci deru nit ñi lu ko wóorul, day wax di sosal nit ñi, di tuumaal nit ñi. Sanjogu mii nga xam ne nag tudd na ko te yàgg na koo tudd, te Cheikh Bara li mu wax li tax ma koy firndeel mooy du première fois Karim Xrum Xax yëkkati ay kàddu wax ni Sanjogu lu tax du critiquer Ousmane Sonko. Sanjogu lu tax du critiquer Ousmane Sonko, moom Karim Xrum Xax daf ko yàgg a wax. Léegi nag jëmm ji nga xam ni moom lay teg loolu ci kawam mooy kan? Di jëmm joo xam ni man bi ma ko xamee moom Sanjogu ak léegi yàgg na yàggul, waaye valeur yi ma gis ci moom loolu moo waral ma déggal ko. Maanaam lu nit di doon ci këram, lu nit di doon ci àddina, lu nit war a yilif, mën naa am man Souhaïbou yilif naa ko, doon naa ko, doon kilifa ci sama kër, ñu jox ma cër ci sama kër, am ndey ak baay joo xam ne jox nañ ma lépp, am ay rakk yu ma jox seen kàddu ak seen lépp. Waaye man en tant que Souhaïbou, valeur yi ma gis ci Sanjogu tax na man ma jëlaat sama kilifteef jox ko ko. Su nee ma defal damay def, su nee ma bàyyil damay bàyyi. Su ma liggéey sax ba weekend bi jot, su nee ma bul toog ci dëkk bi, demal ca sa njaboot ca Touba, damay dem, ma dem Touba. Su nee ma lii bul ko def, dama koy bàyyi. Bu ma xelelee sax, maanaam des fois mu wax ma ba wax ma loo xam ni man mën naa wax ni kii sax dafa may xañ lu neex lu ma war a dund comme ni samay moroom di dund. Waaye su ma ko geddee wala ma bàyyi ko, moom la, parce que dama koo déggal. Lu tax mooy dama gis ci moom ay valeur. Gisuma ci moom nit koo xam ni day wax ci biir lii waaye gëmul lool ci biti. Gisuma nit koo xam ni day wax lu mu gëmul encore. Sanjogu lu mu la wax ci politique ci biti, loolu la gëm ci biir. Lu mu la wax ci nit ki lu muy jàngat, loolu la gëm. Maanaam nag du itamit ci nit koo xam ni dafay asarné wu ci nit ngir bañ ko. Ñun ñu nekk solution ñépp xam nañu loolu ci moom. Léegi nit kooku nag, boo gisee tey benn nit bu xëy yàq deru nit tax koo jóg di ko tuumaal, di ko sosal, da ngay taxaw nga wax nit kooku mooy kan. Man bi may fréquenté Sanjogu, man ak Baye Assane Mesere, ñu nekkoon GCB di liggéey, di am la ñuy am, di ca nekk di suturloo, ba ni may xamee Sanjogu, di ko fréquenté, di ànd ak moom di liggéey. Te bés ba may liggéey ak moom, moom Sanjogu bi ñuy ñëw ñuy waxtaan, mu ni ma lii laa bëgg ñu liggéey ko, waaye lii laa lay fay. Gis nga lii laa lay fay googu ba ci jonn Yàlla ci tey jii nga xam ni solution ngi judd, la ma waxoon la may fay Ca Walfadjri, maa ngi moom discuter wuñ ci, werante wuñ ci, waxu ci ma wax. Dama ne ko waa baax na, ndax lu tax mooy dama dégg mu wax ma ay kàddu dëgg, ay kàddu yoo xam ne bu la ko gor waxee, loo jàppoon ci sa xol bi da nga koy bàyyi nga fekk si ko, ndax ay kàddu gor la ma wax. Ma ànd ak moom di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba Yàlla indi Solution TV. Pour itamit noppal Karim, pour itamit wax ko ni ko maanaam soli bu fekkoon ay vues wala abonné moo yëkkati woon Sa Ndiogou ak Chouaïbou ak Baye Assane ci Ousmane Sonko, dama lay defal benn confidence. Karim, mbaa xam nga ni chaîne bi ñu doon wax GGB te léegi muy Solution Info, bi ñuy créer Solution TV amoon na 400 et quelques abonnés, 400 et quelques mille abonnés. Solution Humour di TVSA amoon 300 et quelques mille abonnés, te boobu Sa Ndiogou nekkul ci mbiri Sonko, dafa nekkoon ci li nga xam ne mooy humouram. Man boobu itamit maa ngi sama dialogue yi ci diggante yi ma doon def ci kilifa diine ak mag ñi ak seeni mbir, ànd ak Baye Assane Mesre, te boobu maa ngi amoon quatre ma 500 xaw ma 400 et quelques mille abonnés yoo xam ni dama ko amoon ci ay nit yu ma bëgg, gëm ma ci li may def. Ñu ñëw créer benn chaîne bu tudd Solution TV, boobu mi nga amoon 2000 abonnés. Ñu ni fa tegg chaîne yee, te boobu mënoon ko wéyal de, boole ñaari, jaay benn bi yor benn bi, wala ñaari yëpp ñu yor ko, mais dañ ñu ko fa tegg. Ab équipe boo xam ne trois personnes lañ, man, Assane Sandiogou, ñu commencé ak 2000 abonnés ba fi ñu yegg si fii tey. Te moment bi ngay wax loolu ni lii moo ñu tax a jóg ci Sonko, am na ñaari chaîne yu am visibilité, yu am ay vues, yu am doole, mais ñu ni ko fa tegg, daal di ànd ak borom 2000 bi di jóg ba fii ñu yegg si. Diine nag dafa am lu muy bañ. Diine ji nga xam ni Karim moom nga wax ni moom nga jàng, diine day bañ ay fen, diine day bañ wax loo xamul, diine day bañ sos, diine day bañ eñaan. Moo tax xaasidin isaa xasada la mag ñi wax ci nettali, bu dee lu amuli lu rafet la, dañuy wax ni Sidi Hadji Malick Sy nee na ba mu jàngee xaasidin isaa xasada ci la ndax doog a gëm ni ndax añaan dina nekk ci xolu nit, mais moom dafa jàppoon ni nit du añaan. Kon bu dee da ngay xeexal diine, da ngaa war a moytu ñeme Yàlla ak sos ak wax lu amul, te xam ni Sa Ndiogou nit ko am ay valeur la. Man bu ma toogee fii tey, peut-être yu bari mënuma ko wax, mais yu bëree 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 bëri su amee grâce à Sa Ndiogou, te du ci ak ñàkk fayda, du ci ak doyadi, du ci ak yambare, du ci ak yappar yappari, du ci topp ci ginnaaw benn doomu aadama. Di la gëmloo chaque jour ni la bu la benn nit doyadal pour jox la xaalis, di la waxloo ci nit, am lii te nga xasal ma kii, am lii te nga taggal ma kii, am lii te nga liggéeyal ma liggéey bii. Bokk na ci Sénégalais yi ma jox valeur ni ma fexeel ba bul ko nangul benn doomu aadama. Nit kooku la Karim di dal ci kawam. Am ay principe nag, am ay principe. Ku ko mas a bañ, bu ngeen doxalee tuuti da nga ko bëgg, parce que dalay amal njariñ te du la lor. Yoonam nekkul ci kenn, jëflantewul ak kenn lu ñaaw wala lu bon wala lu tax ñu koy jéppi. Li muy gën a kii projet bi, li muy défendre projet bi, lu mu gëm la ci xolam. Ni mu koy waxee ci kaw noonu la koy waxee ci biir. Avant yii yëpp di am la gëmoon lii muy wax. Kon nag kooku du ñu bàyyi benn sagaru nit boo xam ni diine ji muy mbubboo, yow munoo wax sax wasalaatu wasalaam ala rasulillahi, waaye wasalaatu wasalaam ala rasulillahi ngay wax. Loolu amul ci diine. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi amut. Wàññil sa ñeme Yàlla gu metti gi nga nekkee te jàngi diine. Demal nga jàngi alxuraan, dem jàngi diine, dem xool nooy mën a jullee, nooy mën a jaamoo Yàlla ak nooy mën a téye sa làmmiñ wi ngay yëkkati di ko teg ci deru doomu aadama yi. Demal nga jàngi diine. Bés boo jàngoon diine ba mu saf ci sa xol bii, di nga mel ni imam Alioune Badara Ndao mi nga xam ni soppe àdduna bi yëpp la woon. Lii lépp li ko waral rek mooy ñàkk a jàng. Gis nga, bis boo jàngoon diine, bis boo jàngoon alxuraan, wallahi gis nga sa làmmiñ wii nga joyal ci nit ñi, di leen wax lu ñaawut, di leen xas, di leen wax lu bon, da nga ko ba.
Il faut nga jéem a jàngi. Sa Ndiogou du sa moroom, du sa moroomu moroom. Sa Ndiogou kilifa la, chef d'entreprise la, chef d'entreprise la. Kon du sa moroom, du sa moroomu moroom. Soxla lu woon may am sax temps bu yàgg ci yow, mais juste que rek pour wax la kan mooy Sa Ndiogou. Loolu moo taxoon may def lii, mais leneen li ci des on passe. Assane Diouf dafa yëkkati ay kàddu wax ni ñun de ñoo faloon Ousmane Sonko, kon dinañ ko folliwaat fii mu nekk. Loolu mi ngi ko waxee woon nag keroog bi nen baxal di wuy ji la wax ni ñun ñoo fal Ousmane Sonko ak Jomaay, mais dinañ leen folli. Assane Diouf sama doomu ndey, sama xarit, ñu ànd déglu loolu te dellusiwaat.
Comme nee na ñu may ko bàyyi porte bi, xam nga nañ ko may loolu, bàyyi leen ko porte bi. Après xam nga xoolal groupe bi dugg nañu. Voilà, ñun demuñu fenn, on est là. Comprendre nga li ma la wax? Yee, ñun ñoo gunge woon Ousmane Sonko, ah, ñun ñoo indi Bougane, ñun ñoo fi teg Ousmane Sonko, ah, ñun ñoo ko fiy déjjati, ñun ñoo ko fiy déjjati, foofu laa yem, ñun ñoo ko fiy déjjati.
Kaddu yi nga xam ne moom la ñu bokk seetaan, kon muy firnde kiy déglu te xamul dina ne ah, Ousmane Sonko defal ndànk, ndax ñii la fal nee nañu la moytul sa bopp, ndax ñun ñoo la faloon, dañ lay folliwaat. Après ma def en arrière, gis ni sama xarit Assane Diouf la veille ci élection yi moom dafa waxoon ni du votel projet bi, du leen soutenir, Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay, te itamit du leen votel. Léegi ñu dem déglu ji après kàddu yi Ousmane Assane Diouf te dellusiwaat.
Maa dëggal suñu bopp, man du ma votel Bassirou Diomaye. Bu fekkee ne daa loolu tax na ngeen di saagaak wala ngeen di wane seen réewande, xoolal, man du ma votel Bassirou Diomaye, parce que man sama réew du ma ko faje mer. Sama réew man du ma ko faje mer de. Te bu may taxaw damay taxaw ci dëgg gi kese, sama yoon ci lu keneen di wax. Bu ñu demee ci ñàkk teggin nag ak réewande ak wane yee, bari naa lu ma ci am de, bari naa lu ma ci am, li ma ci am kenn amu ko. Teg ay fen ak naafeq, te man nekkuma ci loolu. Dama ne bu ngeen bëggee dégg dëgg, projet dañ koy teg ci taabal ji. Projet lu ñuy liggéey la. Projet kenn du ko faje ay mer. Te gis ngeen Sénégal, Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye mooy Bassirou Diomaye. Sonko du Diomaye, Bassirou du Ousmane. Nañ waxante dëgg, nañu waxante dëgg, ñu xam fi ñu jëm fan la. Man.
Lii bi ma ko déggee léegi damaa def jàngat nag ci Assane Diouf, nga xam ne ku bëgg ku nangu critique la, ku nangu nit ki wax moom mu wax, nit ki ñëw indi ci ay waxam, moom nangu na loolu, parce que nee na dafa am esprit d'ouverture. Defe naa ni yéen ñi jàng tubaab noonu lañ koy waxee. Maanaam moom daal fexe na bu ubbi xelam ak xolam bii ba nit ki wax ko lim ko bëgg a wax ci critique bu jaar yoon. Léegi Assane Diouf, nan nga ma mën a waxee ni maa fal kii, ma introsé sa démb, ndeke diw moomu nee nga woon du ma ko fal, maanaam du ma ko jox sama carte. Waaye yemoo ci de, nga ni nag du ma joxe consigne de vote. Te ko xam Assane Diouf xam na, xam ne am na ay soppe, am na ay xarit, am na ay nit yoo xam ne bu leen Assane Diouf ni leen voté leen diw, dinañ ko voteel. Léegi yow nga ni man du ma leen voteel, te Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, du dëgg nga wax loolu. Du ma leen voteel, du ma mer ngem bu tax ma leen di voteel. Waaye léegi nit ñooñu nga wax loolu, yemoo ci de, nga ni du ma joxe benn consigne de vote ci yéen. Ay nit yoo xam ni 6 weer lañ fi defagum. Ci 6 weer yi amul kenn ku mën a taxaw critiquer leen ci critique bu ñu mën a nangu. Ci critique bu ñu mën a nangu, amul kenn koo xam ne mën na ko def. Maanaam nit nag mën nga toog ni man ñii falu bugguma leen, supporté wu ma leen, sama xol nanguwu leen, gëmuma leen. Loolu ku nekk am na ci xalaat ak sañ-sañ. Waaye état bu falu joxagoo ko assemblée pour mu mën a liggéey, ndax gis nga ñi fi nekkoon, weer yi ñu fi def, lu président dugal assemblée pour voter ko, ñu gàllankoor ko.
Lépp loo xam ne ngir intérêt réew mi la, ñu gàllankoor ko, ñu tas ensemble bi war a dem ci ay élection. Yow nga war a xar sa tànk tubayti ginnaaw bi nga leen falee, bu dee nee nga fal nga leen, yow Assane Diouf, te faloo leen ndax yaa nga ni woon doo leen voteel. War a jël assemblée bi teg ci seen loxo, ni leen doxal leen, wéyal leen. Su ngeen wéyalee nag ba ñu am 5 at ci seen mandat bi, léegi ñu doog a xool nag ci ay fee yu fi am, ay dig yu ñu digoon, ay wax yu ñu waxoon ak garantie yu ñu joxoon ci buñ leen joxee état, maanaam jox leen doole jépp. Ku mel ni man Souhaïbou de, bala maa mën a juger, mën a critiquer ñii fi ne, day fekk ñu laaj ma nguur ma jox leen ko, ñu laaj ma Assemblée nationale bi ma jox leen ko, ba pare nag toog di leen xool. Soo leen xoolee ñu doxal, dugal luwaa dugalaat, dugal luwaa dugalaat, dugal luwaa dugalaat, xool seeni doxalin, di nga mën a xam fan la ñu jëm. Mais yow ñii yaa ngi leen di fal, ni ko gaañi di waxee, nga jox leen arme tee bali, joxagoo leen bali, ni li tax mënuñoo jam rab sàngam, ndax mënuñoo, lu tax mënuñoo rëbbee nii, te joxagoo leen bali. Léegi kay yow jox leen bali. Ku mel ni man du ma wax ni li nga wax dama la ciy haine wala dama la ciy bañ wala dama la ciy xas, déedéet. Waaye dama naan su dee am naa conseil bu may yox, dama naan la bàyyil gaañ yi ba ñu jël seen Assemblée nationale ba doxal 2, 3 jàpp 4 at, ba seen mandat di bëgg a jeex, nga évaluer seen nguur, di nga mën a xam fan ngay féete ci ñoom. Lii mooy waxtaan wi nga xam ni moom la ñu bëggoon a seq ak yéen. Gërëm leen, sant leen, ñaan Yàlla ngeen partagé li nga xam ne mooy waxtaan yi ba muy àgg fépp. Dimanche ji jot, su ko jot mayee rek, incha Allah daañu ñëw fii waxtaan ak yéen ci ay points yu wuute yu fasantikoo. Jox leen ab dig ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.